Nañu parce que mënoo mosoo bloqué sunuy compte. Ñun ba nga jógee trésor rek lañ am problème, waaye acte yu ñu posé ñu naan deeru démb ba moo dàq, fekk na mooma moo bloqué samay ressources, moo débloqué samay ressources, permettre ma na kuy liggéey ci xaalis, buñ la joxul xaalis nooy def? Doo jël say bëñ di ko financé. Kon nag résultat yi ñu am ak succès bu ñu am, looloo tax waa DER def délégation, ña nga xam ak ña nga xamul ñëw pour sagal la. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, waaye dinaa def li njëkk jigéen di def. Li njëkk jigéen di def mooy gërëm soxnaam. Yow boo mënee lii sa soxna la. Man mënumaa dalal sa xel, mënumaa laa naat, mënumaa muñ say absence, sa soxna moo ko mën. Faa ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Te nag bu ma la gërëmee Yàlla mën na koo def, bu ma la ñaanalee Yàlla mën na koo def. Ngeen may ma nag, Adja, ma yeggale rek, ngeen may ma nag ma gërëm ñi nga xam ne ñoom la maam Ablaye dekkal. Te ngërëm loolu dama koy teg ci loxol Ablaye Sow. Ablaye, il faut nga bàyyi téléphone bi déglu ma, il faut que nga bàyyi téléphone bi déglu, wala ma xeex ak yow, wala ma xeex ak yow, ndax yow xam nga ma bu baax. Bàyyil téléphone bi, coupeel. Li may wax daf may ñor. Dama leen di remercier ci turu maam Ablaye, devant ses amis, devant ses parents, dans son terroir, ndaxte yow administrateur civil nga, ma xam la bu yàgg. Mamadou Sène mii seede na ko, nga bokk ci cadre PDS yi, ñu ànd, ngeen di samay doom, ñi di samay rak. Déggal ma nag, tey ngeen dem ba football boole leen, ngeen bokk fédération bi, ngay gor goo xam ni kenn gënu laa gore. Te dama ni maam Ablaye, dinaa la wax la sama yaay waxoon Fatoumata Ka. Sama yaay def ni Fatoumata Ka àndal ak Mantoulaye Diène, parce que Mantoulaye Diène pànk la te yow doo wax. Te boobu Fatoumata Ka Jurbel la jóge. Mu ni ko ñoom Babacar Ndiaye du tee ma wax ko. Mu ni ko waa Dakar defoon nañ ni lu baax rek Cap Vert la war a yem. Booba Cap Vert la ñuy wax. Ñoom Babacar Ndiaye ñii dëkk ay Rufisque dañu defoon ni ñoo yëfu grande commune la. Tey bi Bawal jëlee football bi, dañu soxla ku dëkk Kaffrine ku mel ni Ablaye Sow, ku pànk ku mel ni Ablaye Sow. Maam Ablaye mën na jëf waaye mënu la wax. Ablaye nga taxaw ci kanamam, taxaw ci gannaawam. Yow ak waa fédération bi yëpp dama leen di gërëm, dama leen di sant. Mag mag biti kese la. Te bu ma duggee ci seen biir, bu ma leen di déglu ci rajo, bu ma leen di déglu ci presse bi, seen digganteeg maam Ablaye rek laay évaluer. Ndax man ku ma xam-xam ne man sama nit aw ma ci sago, te moom sama rakk la, sama xarit la, gëmewuma ko ndax rakk ju baax la. Te loolu dama koo seetlu ci yow, ci bët laa leen di xool. Ngeen jàppale ko bu baax a baax. Ki nga xam ne nag moom laay mujjeel moo di Pape Thiaw. Yéen waa fédération bi, Bambey tàggu na leen. Bu dee dañu war a jël avocat pour mu yóbbul ñu pétition pour ñu défendre Pape Thiaw, Bambey dinañ ko def. Yéen waa Bambey, fii la soutien wu Pape Thiaw di démarrer. Te xanaa waa Bambey nag suñu démarrer soutien wu Pape Thiaw, n'est-ce pas Cordo? Xanaa ñëpp d'accord ngeen ñu défendre Pape Thiaw. Te xanaa nag suñu jógee pour défendre Pape Thiaw, man mi yaay ma jiitu, xanaa président moom ministre de la jeunesse yi nga xam ne may seen yaay, xanaa nag du ñu toog di ma seetaan. Dinaa ko porter nag mu commencé nag. Bu dee pétition fii lay commencé, bu dee dañuy jël avocat boo xam ne xam na football ñu jël ko, waaye Pape Thiaw duñ ko bàyyi noonu, kenn di ko wax dara. Xam nga tax duñ ko bàyyi noonu? Ñun duñu ay lâche, parce que benn sénégalais bu nekk boo nekkoon fi Pape Thiaw nekk da nga koy def. Kon nag tàggu naa leen maam Ablaye, ngeen xam ni Pape Thiaw naroon na ñëw, dafa am empêchement, mais kenn du ko seetaan. Duñ ko seetaane fii, duñ ko seetaane Dakar, duñ ko seetaane CAF, duñ ko seetaane FIFA. Buñ leen waree làkk dinañ leen làkk, buñ leen waree théâtre dinañ leen théâtre, bu ñu waree bind dinañ bind, buñ waree dessiner dinañ dessiner. Ñoom daal kenn du leen ci bàyyi. Le monde est devenu une seule entité. Donc loo def fii dina fanaane FIFA, loo def fii dina fanaane CAF. Mais na ngeen ci taxaw. Su ngeen bañee ñu ëppal nag di ngeen ñu encadré, waaye ñun li ci war bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Bu ñu waree xuloo dinañ ko def, bu ñu waree xeex dinañ ko def. Nous avons des ambassadeurs, nous avons des amis. Man mii mës naa jiite la conférence africaine des ministres en charge de la femme et du genre. Sama collègue yooyu ba léegi maa ngi am ak ñoom relation. Kon nag jaral na ma ma woo leen, jar na ma ma waxanteeg moom. Le département d'État américain jox na ma award dans le cadre de la protection des droits de l'enfant. Lépp dinaa ko utiliser pour Pape Thiaw. Kon nag ñu ngi ànd ak moom, dinañ ko jox léegi cadeau boo xam ne maam da nga ko koy jox, xam ni ñëw na ci terre de résistance. Ñu ngi koy tudd fii ci Bambey, terre de résistance la. Maa soxna Jaara Thiaw suñu député bi mooy mbokkam, caateew gii la dëkk. Kon nag boole nañ ko ci suñu biir kii défense bi ci Bambey lay commencé, ngeen door a continuer. Jërë ngeen jëf.
Waxoon naa la ne la lu la waay am,
Lu ma wax yéen a fu ma jëm yéen a.
waxoon naa ne ko lu la waay am jël ba mu defam noonu. Ku la am ab jigéen jël, ku la am xarit jël, ku la am doomi ndey jël, waaye ku lal noonu du nelaw ci Sénégal. Lii nga waxal Ablaye ak li nga wax Ablaye Seydou Sow ak lii nga wax ci Sénégal ak histoire, wax ko ci Fafa jabaram ji nga xam ne 1989 ba bisab tey an yeerut deltuwut ginnaaw, jigéen di wut Ablaye, da ngaa yokku kër ga waaye wàññi woo ko. Waaye nag Ayda, ku bëgg jur sa doom da ngay takk sa jabar. Ablaye Fafa, Fafaay Ablaye, ndax nee na maam rek a leen bokk jur, muy Malicoumba Kayre moo jur Ngoone, Ngoone jur Aline Fall mu jur la maan Ngoone jogab jur Modou Fall Njand mu jur Serigne Fall mu jur Ablaye. Kon gàcce ngalaama. Léegi sans plus tarder, Ablaye dañ lay xamal ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ci Bambey teew nañu, muy délégué de quartier yi signalé wu nañu. Manga Ba, Mbagnick Diouf, Adam Sène yónnee na, Mbay Aaw, Jaba Fay, Alaaji Mut Caam, ñi ngi nii toog, nee nañ sa bis duñu ko tardé benn yoon. Waaye Ajaratu Ayda, cadeau yi ngay jox Ablaye di ko ko jox, gàcce ngalaama du tey dong. Baayam dafa toog ñuy kuuli soororab jumaa yi Sëñ Mortala ji di bisab dimanche, mu togg añ bi yit ko Sëñ Asfaali, yaa ngi toog ci suuf, Sëñ Asfaali toog ci gongo gi, mu yëkkati addiye yi ne la téyel ma ko, dénk naa la ko, yaa ma ci doy, nga téyel ko ko. Keroog ba mu génnee àdduna la mu bëggoon ci biir jumaa yi dinañ ko fanaanal ba bët set ñu soog ko yóbbu Daaru Salaam. Kon le hasard n'existe pas. Ayda, gàcce ngalaama, lii nga def as gor rek ko man. Kon nag nañu jàll, ku am cadeau booy jox Abdoulaye Fall nga ñëw léegi, muy xarit yi, muy am di jàmm yi. Waaye Fafa jigéen di woo ñu de, wàññi woo sóor ba ca kër ga de. Gàcce ngalaama, la grande royale. À côté d'un grand homme, il y a toujours une grande dame. Voici la grande dame. Ah, cadeau baa ngoogu.
Lu ma wax yéen a, fu ma jëm yéen a, bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal.
Xool ngeen cadeau bi ñu ko jox. Ajaratu Ayda. Ah, cadeau baa ngoogu, sa couleur lañ la jox, ak nga koo mën a joxe. Fall Malicoumba Yacine Dieye yelli manel Koddu ngoy mi ci seeseen mérito nga ko. Cadeau beneen grand bu ba ngi nii, nee na Pape Thiaw ak i marakis moom la ñu ko jox. Pape Thiaw nag ci Bawol gii la fekk baax, ndax teeñ maa fan taway maamam, te teeñ maa fan taway maami honorable député Maam Jaara Thiaw, mu bokk koog maam Abdoulaye Fall. Gàcce nga laama sama waaji, sama waaji, sama waaji, ndama nga ca, waaye sama waaji gàcce nga ci. Fàtture sa yaay ne la wut bi jéeg di liggéey moo rek libaas Masar Kumba Njàlle ab sa Kumba Njàlle yaa doon soxla man ci soxla yi. Pape Thiaw lañ ko jox, Xalilu Fadi nga koy jëlal. Sa nijaay colonel Lam du Touré ganam yaa ko sang. Waa deera nga noonu ñëw nag, ñi nga xam ne ñooy délégué à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Ah, ki nga xam ne mooy bras droit ay daa ngoogu nag, waa deera ngoogu joxe nañ kado ñoom it, ànd ak moom ci bis bi. Gàcce nga laama ay da xeex nga sotle nga ko de, yaa jara àndal, yaa jara xam. Léegi nag vidéo bi nga xam ne dañu ko kale ci maam Abdoulaye Fall, moom la ñu bëgg a projeté. Bu ñu paree nag soog a jàll ci yeneen discours yi, ñëpp teew déglu vidéo bi ñuy projeté ci maam Abdoulaye Fall.
Abdoulaye Fall. De ses souvenirs sur un terrain poussiéreux, il a tiré une promesse, celle de bâtir, de structurer, de donner aux autres ce qu'il n'a jamais eu.
Président de la Fédération sénégalaise de football,
Vous lui aussi.
Et il gagne la CAN. Quelle performance que la fédération a été très professionnelle dans cette CAN, en défendant les intérêts du Sénégal du début jusqu'à la fin. Il est tout simplement le meilleur.
Ah oui, rien à dire.
Nous sommes encore champions d'Afrique. La deuxième étoile. La base. Le feu d'artifice. À Rabat, le Sénégal qui gagne son
Monsieur le Président va
DJ yokkal soo boobu, yokkal gaynde gaynde bi. Yëngu leen waaye, yëngu leen, yëngu leen. Gaynde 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 bëggul mbuum yàpp lay dundee. Ajaratu ay doo. Léegi nag, ah waay waay, bu leen ko wàññi waay. Léegi nag, monsieur le président du conseil départemental yónnee na fi délégation. Mamadou Ly moo ko jiite. Nee na bis bi duy am fii fekk ko fi, waaye il faut que mu yónnee